يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi ajmahin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawil waxaabi arshidan. Ginnaaw bi ñu delloo sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, ñi ngi dellu di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di dellu di sant a Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, suñu yaakaar yi àddina ak alaaxira, di feddali suñu cofeel ak suñu taalibe ci moom Serigne Touba. Ñi ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi jiital ci nuyoo bi ak mboolem siyaare bi suñu wayjuru bopp, di suñu sëriñ, di suñu lépp, mu di a Cheikh Muhammadul Muntaxa, xalifatul haam li tarixatil muridiya. Di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral, ba mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko Seexul Xadiim lépp, suñu Borom kàttanal ko mu liggéey ba def ci na ko njortam. Di ko ñaanal bu baax a baax suñu bàyyi bopp, di suñu sëriñ, mu di Sëriñ Abdullahi Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Mam Mor Jaara Mbacke, magi mag borom Saam fële ca Mbacke xewar. Di ñaan suñu Borom mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral, ba lum yéene ci liggéeyal ko Sëriñ Touba ak Mam Mor Jaara borom Saam, Yàlla kàttanal ko mu liggéey ba def ci na ko njortam. Di ko ñaanal sama sëriñu bopp, di sama kilifa, di sama wasila, di sama bunt ci Sëriñ Touba, mu di Sëriñ Abdou Samad Mbacke moom Sëriñ Sohaybu Mbacke Xaadimu Rasul, muy sama baay, di sama wasila, di sama lépp. Ñu ñaan suñu Borom mu dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral, ba taxawaay bu rafet bu am solo bi mu am ci diine lislaam, am ko ci yoonu kër Seexul Xadiim, am ko ci bépp murit ak bépp jullit, yal na ko Yàlla kàttanal mu liggéey ba def ci na koy njortam. Di ko ñaanal suñu baay, di suñu wayjuru bopp, di suñu sëriñ, di suñu xarit, mu di Cheikh Mamadul Bachir ibnu Sëriñ Abdou Khadir mi nga xam ne moo yore kàddu gi yoonu murit. Di ñaan suñu Borom dolli ko fee yàggal te dolli ko wéral, ak Sëriñ Jili Abdou Khadir Mbacke mu yore kàddu kër Mamor Jaara. Di nuyu bu baax a baax suñu sëriñu bopp, di suñu magu bopp, di suñu xarit, muy Sëriñ Basiiru Mbacke moom Sëriñ Xaadim Awa Ba. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ñaan suñu Borom defal ko tawféex, defal ko mucc ci barkeb Sëriñ Touba Xaadim Rasul. Di nuyu bu baax it suñu baay bu tedd bale ca Tiwaawoon, di suñu wayjur, di suñu kilifa, di suñu soppe, di suñu lépp, mu di Sëriñ Babacar Sy ibnu Alaaji Mansour Bal Xawmi, xalif général di Tidiane. Di ñaan suñu Borom mu dolli ko fa yàggal te dolli ko wéral, ak mboolem xalif généraux yi ci Sénégal yépp fu ñu mën di nekk, moo xam muy njabootu Seydina Limaamu Laay Al Mahdi, moo xam muy njabootu Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani fu mu ci man di doon, moo xam muy njabootu Maam Abdoulaye Niass, moo xam muy njabootu Seexu Canaba ak mboolem njabootu lislaam gi yépp, bàyyiwuñu kenn, njabootu Cheikh Omar Fouti Tall mu tedd ma. Yàlla na suñu Borom yokk wér xalifa bu tedd ba Thierno Bachir ak mboolem njabootu Cheikh Omar Fouti bi yépp ak mboolem umma islami bi yépp, bàyyiwuñu kenn. Mbokk yi, ñu am mbégte dellusiwaat ci seen jataay bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy tudde seetu Ramadan, muy jataay boo xam ne daañu ko amal ci weeru koor gi, di ci ànd ak mboolem asaatis yi ci kër gi, di leen ndokkeel bu baax ñoom itam ci weer wi. Képp kuy yëngatu ci wàllug diine nekk ci groupe Futurs Médias.
Moo xam fii ci télévision Futurs Médias, moo xam fële ca RFM bi nga xam ne foofu la ñu nekk. Di nuyu Oustaz Mor Thiam ak mboolem ñi nga xam ne yëpp ñoom la ñu seqal liggéey ba, Oustaz Ndiaga Seck, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ndokkeel, Oustaz Moustapha Ndiaye ak mboolem ñi ñu bokkal liggéey bi foofale ca rajo Futurs Médias. Mbokk yi nag, tey thème bi ñu fas yéenee tàmbalee ci koorug ren gii di atum 2022 mooy taxawaayu jigéen ci diine l'islam. Ci kanam tuuti nag, ci deuxième partie bi, daañu dalal suñu invité, mu di suñu mbokku taalibe, di ko baax koo xam ne moom it ci diine rek lay yëngu, muy Oustaz Saliou Fall, bokk ci njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick Sy. Ñu fas yéene waxtaan ci taxawaayu Cheikh Seydi Hadji Malick moomu ci koor geeg ci wàllu taxawaay ci ndimbal ci ab jullit ak tabarikallahu, yooyu yëpp daañu ko fas yéene waxtaane ci kanam ak Oustaz Saliou Fall. Mbokk yi nag, xam ngeen ne jataay bi télévision Futurs Médias ni mu ko baaxoo di defee at mu jot mooy di taxaw mbokk yi ci seen wàllu dundin, rawatina ku ne weeru koor it wax wàlluk poos, wax wàlluk ndogu, korite gi ñu dëgmal ko ci wàlluk col ak yu caaju. Loolu moo tax télévision Futurs Médias di nuyu bu baax waa service bi nga xam ne ñoom ñoo taxawee fànn gile, ñoom di joxe ay cadeau, ay neexal yu am solo yoo xam ne daañu ko mën a yóbbuloo ci li nga xam ne moom moo di weeru koor gi. Incha Allahu taala, tey daañu leen may ñaari enveloppe yoo xam ne yu duun la, ngeen mën koo yóbbuloo ci koor gi, man cee ndogu. Daañu leen may tiise, mooy suñu tiise yu am solo yi nga xam ne tabarikallahu ci kanam tuuti daañu leen ci jox, ndax korite gi mi ngi dëgmal, budul korite gi itam laylatul xadar mi ngi dëgmal. Incha Allahu taala daañu leen ci jox ci tiise yu am solo yile. Enveloppe yi itam ci kanam tuuti daañu leen ci jox, ngeen man koo yóbbuloo. Man ngeen a woote ci kanam tuuti ci 88 628, 88 628 22 22, wala 88 628 72 86, wala 88 628 65 65, wala 88 628 04 05, ak yeneen numéro yi nga xam ne mi ngi foofu ci barre de l'écran bi, 88 628 14 14, 88 628 76 76, ak bépp numéro boo xam ne ñi ngi ko affiché, man ngeen ci woote. Ci kanam tuuti daañu jël ay quelques auditeurs, daañu leen jox nag tey benn laaj. Mën nañ leen koo teel a jox, bu ko defee ngeen daw gisu ji ko. Mooy lan mooy faratay koor? Ñaata farata la koor am ak ban ak ban la? Ñaata farata la koor am ak ban ak ban la? Ñaata sunna la farata am, la koor am ak ban ak ban la? Ma amit benn question boo xam ne ci wàllu fiqh laajoon nañ ko ci RFM, mbokk yu bëri dikkoon ci, ma dellu siwaat ci fii. Muy góor ak jigéen yoo xam ne ay jullit lañu, di ay mukallaf, nekk ci biir weeru koor te fekk feebaruñ. Lan mooy mën a tax góor googu séq ak soxnaam ci bëccëgu weeru koor te du ci am bàkkaar? Masala boobu laay laaj ci diine, fan la góoru jullit di sañ a séqe ak soxnaam si nga xam ne ab jullit la ci bëccëgu weeru koor te fekk feebaruñu? Fan la leen ko lislaam di maye te duñ ci am bàkkaar? Loolu mooy question fiqh bi, ngeen bàyyi ci xel. Ak itam faratay koor ñaata la, ban ak ban la? Sunnay koor ñaata la, ban ak ban la? Kon neexal yu duun yu am solo yi ñu tàmbalee ko fële ca rajo Futurs Médias ci seen émission Leeral, ci siira bi ñuy def foofule bis bu Yàlla sàkk 16h30, 16h ba 16h30. Ay ci kon mbokk yi, kon suñu thème fi ñu koy tàmbalee mooy taxawaayu jigéen ci diine l'islam. Ndax fii ñu toll ci jamono, ñi àddina gën a soxla mooy ndaw ak jigéen. Ñi lislaam gën a soxla mooy ndaw ak jigéen. Waaye ñi seytaane gën a soxla itam mooy ndaw ak jigéen. Ndax bu dee ndaw mooy dooni ëllëg magum réew. Damay dégg wolof di wax naan: "Wax ma sa ndawi tey, ma wax la sa ëllëgu réew." Mu mel ne kon boo bëggee xam ëllëg sa réew mii di Sénégal naka lay bindoo ci wàllu jikko, xoolal sa ndawi tey naka la ñu bindoo ci wàllu jikko. Boo bëggee xam sa nation ëllëg naka la ñuy comporté woo, xoolal sa jigéen ñi tey ban comportement la ñu yor. Mu mel ne kon léppi àddina ndaw la ak jigéen. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu dikkee, ñi mu gën a concentré wu mooy ndaw ñi ak jigéen ñi. Ndax bu dee lislaam Taxawal nañu ay xare yu bëri. Gannaaw ba yéefar yi déclaré guerre yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndaw ñi la yonent bi gënoon a soxla yu am kattan ngir mën a jóg jàmbaarloog noonu Yàlla yi nga xam ne ñoo jóg taxaw ni diine lislaam du fi taxawee. Bu dee jigéen ñi itam ñooy jur ndaw ñooñu, ñoo mën a meññi askan wi nga xam ne moo tax lislaam tey ji yaatu ba jege xëy na 2 milliards wala lu ko ëpp wala lu ko gën a néew. Léegi nag kon jigéen jooju laa la bëgg a jàngal taxawaayam. Léegi nag kon ñetti étape lay doon. Thème bi moom la ñuy continuer fii ba koor gi di jeex, insha Allahu taala. Léegi nag jigéen ban taxawaay la am ci l'islam? Mais la ko jiitu, jigéen kan la woon avant l'islam di ñëw? Maanaam njëkk diine l'islam di ñëw, ana jigéen ban taxawaay la amoon ci société bi? Nañ ko daan néewale doole, nañ ko daan toroxale, nañ ko daan suufeele, nañ ko daan xañe àqam. Léegi bi l'islam dikkee, ana fan la jëlee jigéen ak fan la ko yóbbu? Loolu mooy deuxième bi. Troisième bi mooy ana ban njukkal nag la jigéen war a delloo diine l'islam ca gannaaw ba mu ko jëlee ci xat-xat, indi ko ci leer-leer. Léegi nag jigéen gi ci boppam, ana ban njukkal la war a delloo diine l'islam? Léegi nag kon mbokk yi, kenn sikkul ne jigéen ku sonnoon la njëkk diine l'islam di ñëw. Dañ koo jàppe woon lu mel ni bàyyi ma. Nga xam ne jigéen fii ñu toll ci jamono, ay organisation taxaw ñu naan droit de la femme. L'islam ba muy taxawal droit de la femme, ay junniy at la ci ginnaaw. Ndax jigéen amutoon benn àq ci société bi, ndax mboolem yéefar yi dañoo jàppe woon jigéen bàyyi ma. Dañ daan wax naan jigéen mënta dem xare te loo am mu lekk ko, kon kooku baaxul ci ab société. Yéefar yi loolu lañ daan wax: jigéen day mënta dem xare te loo am mu lekk ko. Te ñoom bi ñuy wax loolu, dañoo fàtte njariñ ñi nga xam ne moom la suñu Borom def ci jigéen. Parce que ki taxaw di wax ni jigéen amul njariñ ci société bi, moom dafa fàtte ne jigéen a ko jur. Dañ daan def ci jamono jooju, ku faatu bàyyi fi ay doom yu jigéen, duñu donn ci sa alal dara. Xam nga fii lañ ñëw ba 21e siècle, ñu naan ku faatu bàyyi fi ay doom yu góor yu jigéen, dañoo war a tolloo ci alal ji, kenn wërta ëppale. Fekk na ko l'islam organisé, la tax mu organisé ko, loola lu leer la lu ñu mën a teg loxo. Te fekk l'islam bi mu ñëw mooy amul benn jigéen bu daan donn jëkkëram wala baayam wala ndayam wala nijaayam wala magam wala menn mbokkam moo xam ne faatu na. Du ñu am ci sa alal dara. Sa baay bu ndaw mooy jël alal ji yépp, waaye doo doonu dara ci sa baay. Li may wax nii, boo demee ci téere bu ñuy wax Safwatu Tafasir, ci xëtu 262, xaaj bu njëkk ba, da nga ca fekk lii ma lay wax. Ba tey, ku ci masaana am doom ju jigéen njëkk l'islam di ñëw, lii may wax nii avant l'islam la, ku ci masaana am doom ju jigéen te màggagul, da nga koy gas suul. Allahu akbar. Moom la Alxuraan di wax naan: wa isal mawudatu suilat bi ay sanbin qutilat. Ana seen doom yu jigéen ji yii, ban bàkkaar la ñu def? Daañu leen laaj ana ci ban bàkkaar la ñu leen raye. Wa isal mawudatu suilat bi ay sanbin qutilat. Seen doom yu jigéen yii ngeen di gas di suul di leen rey, ana ban bàkkaar, ana gan tooñ la ñu def? Daañu ko laaj yéefari ëllëg yomal xiyaam. Loolu Alxuraan a ko wax. Daañu leen laaj seen doom yi ngeen doon gas di suul lañ wax, ana gan tooñaange la ñu leen def, ana ban bàkkaar la ñu def ba tax ngeen di leen gas di leen suul? Waaw. Wa isal mawudatu suilat bi ay sanbin qutilat. Alxuraan wax ne: wa isa bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kasim yatawaara min alxawmi min suu'in ma busira bihi ayumsiku ala huun am yadsuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Lu ko gën a doy waar. Alxuraan nee na jamonoy jaahiliya, jamonoy réeraange, njëkk lislaam di ñëw, ku ci masaana am doom ju jigéen, nee na da ngay tiit, da ngay am njàqare, da ngay mel ne ku deele. Jamono jii ñu toll, ku am nit ku faatu, doom ju faatu wala ndey wala baay ju faatu, naqar wa ngay am ci sa xar kanam ba ku la gis xam ne am nga naqar. Jamono yéefar yi, ku ci masaana am doom ju jigéen, ku la gis xam ne am nga naqar, ndax doom ju jigéen juddu na ci sa njaboot.
Allahu akbar. Yatawaara min alxawmi min suu'in ma busira bihi ayumsikuhu ala huun am yadsuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Nga xam ne xar kanamam day ñuul, day ñëgg ngir mer ak jaaxle. Lu tax? Muy dama am doom ju jigéen. Su ko defee nag muy tàmbali di xalaat naan: waaw, sama doom ju jigéen ji ma am, ndax dama koo war a téye yar ko ci gàcca? Seeta loolu, nga xam ne jàpp nañ ne am doom ju jigéen moom gàcce gënu koo rëy ci kaw suuf. Li may wax ni njëkk lislaam di ñëw, ku ci masaana am doom ju jigéen day jàpp ne moom mooy ki gën a am kersa, ki gën a gàccewu ci kaw suuf. Léegi nag muy tàmbali di xalaat: ndax dama koo war a téye ñu may reetaan? Ndax dama koo war a téye ñu may ŋàññ? Ndax dama koo war a téye ànd ak gàcce ak rus? Wala dama koo war a gas suul? Léegi nag pexe mu muy mujjee jël mooy daal di koy gas ba mu xóot suul ko, ndax day jàpp ne garder doom ju jigéen jooju nga xam ne mi ngi juddoo cib sëy dee saa gàcce la. Kon seetal, seetal gii xañ àq, nga xam ne waxuma la ki lay toraxal, waxuma la ki lay torturer, waxuma la ki lay xañ sab cër, waaye ki nga xam ne moom jàpp na ne yow waroo dund, ki nga xam ne jàpp na ne yow waroo exister ci kaw suuf, te moom mi jàpp ne waroo dund, yow yaa tax mu am. Ah, jigéen day jur na doom sans góor, jàng nañ ko ci alxuraan, waaye góor day amagul doom sans jigéen. Jur sukk jur sans jigéen amagul, bu weesoo suñu maam Aadama, suñu borom roccee ci ak faaram Seydina Hawa, Sayyidatuna Hawa. Ah waaw, jigéen sukk na jur doom. Jàngal xisab Sayyidatuna Maryama, keroog ba ko mbokkam yeddi yeddi ci alxuraan, luñ ko wax? Maa kaana abuki imra'a sawin wa maa kaanat ummuki baxiyan. Say wajur ak saw askan day kenn mësu leen a xam ci ay caaxaan, ndax suñu borom wal na ak leeram ci moom, mu jur doom muy Seydina Isa alayhi salaam. Moo tax alxuraan ne ñoom xañoon nañ àq jigéen ba àgg ci jigéen wërta juddu, wërta dund, dañ ko war a rey. Bokk na ci li ci gën a yéeme, jigéen ju masaan a gis mbërëg, maanaam reegal, jigéen ju masaan a indisposé, dañu koy génne, maanaam dootul nekk ci kër. Bi lislaam dikkee la jigéen di indisposé ba pare di toog ci kër, waaye jigéen ju masaan a gis say reegal, dañ lay génn kër gi, dàq la, ngay fanaan ci mbedd mi. Ñii ci lañ leen di raye, ñii ñu di leen violer, ñii ñu di leen torturer, waaye jigéen daawul gis ay reegalam di fanaan ci kër, dañ koy dàq mu dem ci mbedd ma ba set, soog a dellu si ci kër gi. Xoolal gii xañ àq. Te mbokk yi, lii lépp lislaam a ko fi jëlee. Lii ma wax nii, boo demee ci Safwatu Tafasir bii ma la wax léegi, ci xëtu 140, ci xaaj bu njëkk ba, da nga gis lii ma la wax. Mbokk yi, xoolal ci wàllu fase. Lislaam dafay wax ne jigéen boo ko fasee ñetti yoon, wala donte benn yoon la boo xam ne ñetti yoon nga ci fas, muy pase mu dog, baax da saw ji da ci am. Moom la wolof yi di yàq naan baara saw ji. Baax da saw ji mooy gannaawub sëy. Léegi nag, njëkk lislaam di ñëw, yéefar yi lu leen neex dañ ko daan fase seeni soxna. Daa nga gis ko fase jabaram 100 yoon, 100 fois, amul baax da saw ji, amul fayli, amul dara. Sa soxna, saa su la neexee nga dóor ko, saa su la neexee nga dàq ko, saa su la neexee nga toroxal ko, te boo ci bëggee jotaan da ngay ñëw rek ne ko nañ dem. Amutoon benn àq wala benn règlement boo xam ne diine yooyu tegoon na ko ngir jigéen. Léegi nag kon bi lislaam dikkee ca la dindi loola. Lii lépp nag kon doonoon ak doyadi goo xam ne, akuk mettital, akuk toroxtaange goo xam ne dal nañ ko teg jigéen njëkk diine lislaam di taxaw. Waaye jamono yi jigéen gën a sonne ci kaw suuf mooy jamono yonent Yàlla Luut alayhi salaam. Ah, booba day góor ak góor ñoo daan sëy, mooy li ñu tuddee affaire ngóor jigéen, homosexualité. Góor ak góor rekk ñoo daan sëy, waaye góor daawul sëy ak jigéen. Loola histoire yu gudd la yoo xam ne moo taxoon suñu borom alak xeetu Loot muy waa Sadoom. Moo taxoon suñu borom alak xeetu waa kër Loot muy waa Sadoom. Yàlla wëlbati suuf si ndax lan? Ak ngóor jigéen. Nga xam ne booba góor ak góor ñoo daan sëy. Moom la Alxuraan di wax naan: wa jaa ahlul madinati yastabsiruuna qaala inna haulaai dayxi fala tafdahuun wattaqullaha wala tuxzun qaalu awalam nanhaka anil alamin.
Qaala haulaai banaati in kuntum fahilin. Seetal lii. Bis ba Seydina Loot amee ay gan, ay gan yooyu ndekete ay malaayika lañ. Waa dëkk bi ñëw ne dañu leen di foye. Ndax lan? Ay góor yu rafet lañu. Ñu ne Loot de am na gan yu góor yu rafet. Bañ dikkee ci kër ga di leen sàkku si, Loot tere leen ñu lànk. Tere leen ñu lànk, mu ne leen ñii ñëpp samay doom yu jigéen lañ. Ku ngeen ci bëgg mën naa leen ko may ngeen takk. Ñu ne ko amuñu ci ñoom soxla, xam nañ loolu. Ñu mujj ne dañuy songu xale yu góor yooyu, ndekete boobu ay malaaka lañ, dañoo ñëw, dañoo jóg ngir alak si xeetu Loot. Loolu histoire bu doy waar la. Suñu borom nee na nag mbugal ma ma leen mbugaloon, nee na ba tey soriwu ma, mi ngi nii jege na ma. Bàyyi leen ci xel. Ba tey jigéen dañ ko daan luye, location, location femme amoon na njëkk l'islam di ñëw. Dañ daan luyee jigéen. Ak di ko wax demal njaalo. Da nga daan gis ko am doomam. Loolu boo dee xool ba tey mi ngi am. Ku am doomam, ku am rakkam, ku am soxnaam, ne ko demal njaalo ji am taa ci xaalis laa la laaj tey. Mooy xeetu ñiy jël ay xale di leen exploité, jànguñ, nekkuñ ci daara, jël sa doom rek teg ko ci tali bi. Lu mel noonu amoon na. Kooka bu yelwaanee boo amul mën naa jaay boppam. Moo tax exploitation bi ci wàllu xale yi, moo xam muy góor muy jigéen, war a dakk. Ndax amoon na njëkk lislaam di ñëw, lislaam moo ko fi jëlee. Dañ daan wax sa soxna wala sa doom ju jigéen wala sa rakk ne ko demal nga jaalo ji, loo am ci xaalis boo ñëwee nga indil ma. Waaw, loolu bàyyi leen ci xel. Léegi bi lislaam dikkee ci la fi jëlee loolu lépp. Boo xoolee ci firim wala tukrihu fatayatikum alal bixaa in aradna tahassunan li tabtaxu aradal hayati dunya wa man yukrihunna fa inna allaha min ba'di ikrahihinna xafurun rahim. Da nga gis loolu ma la wax. Te lii lépp nag di ay coono yoo xam ne daan nañ ko teg jigéen njëkk lislaam di ñëw. Aca kon ñu jël auditeur ci 88 628 22 22 wala 88 628 03 03 wala 88 628 65 65 wala 88 628 20 20. Man ngeen a woote léegi ñu may leen ci suñu cadeau yi am solo yi nga xam ne tabarakallahu yanji na, muy suñu enveloppe yi nga xam ne tabarakallahu gis ngeen ko, man ngeen a am enveloppe ba 5000 baa lu ko ëpp. Waaye suñu tiise yi nga xam ne itam, sama caméraman bi na ma ko jëlal. Waaw. Waaw kay, mu ngoog, mën nañ koo wane. Bu ko defee man ngeen a woote léegi, incha allahu taala, ñu may leen ci suñu suukaru koor yi. Bu leen neexee ngeen tontu ci laaj bi, waaye bu ngeen duggee rek, même bu ngeen tontuwul ci question yi itam, daañu leen may ay cadeau. Ay ci kon numéro yaa ngi noonu affiché ba tey, 88 628 04 05 wala 88 628 76 76 wala 88 628 20 40. Ay ci kon bu ma delloo ginnaaw tuuti, ñu jël suñu benn auditeur. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Man Mohamed Ndiaye, Kaolack.
Mohamed Ndiaye.
Kaolack, Kaolack.
Kaps.
Kaolack, Kaolack.
Kap fu mu ne?
Kaolack.
Ayca bisimilah Mohamed.
Kaolack.
Sëñ Mohamed.
Waaw.
Bisimilah, ñi ngi lay ndokkeel di rafetlu sa woote.
Waaw, di lay ziare, ñaanal jàmm ak sutura.
Amin ya rabbal alamin.
Barke Yonent bi.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Waaw kay.
Macha Allah. Da nga bëgg a tontu ci laaj yi wala? Sëñ Mohamed, ñi ngi koy gërëm bu baax di ko sant moom Mohamed Ndiaye moomu. Téléphone bi dog na suñu diggante. Cheikh Abdou Ndiaye, fële ca Touba Mbacké, di xaritu président Youssou Ndour. Ñi ngi koy nuyu bu baax a baax di rafetlu àndam ak ñun télévision Futurs Médias. Ay ca kon ñi ngi xaar beneen auditeur ngeen ñëw léegi ñu jox leen ci suñu neexal yu am solo yi nga xam ne télévision Futurs Médias, groupe Futurs Médias moo ko jagleel ay téléspectateur am ak i auditeur am ak i lecteur am. Tabarakallahu, bu ko defee, suñu invité ci kanam tuuti dana daal di yegg si, ñu mën a ànd ak moom, fas yéene waxtaan ak moom incha allahu taala ci thème yu am solo yi nga xam ne moom la ñu indi tey, fas yéene ko waxtaane. Léegi nag kon mbokk yi, li ma doon wax léegi, bu ñu jël, salaamaaleykum. Allo.
Allo, waaw.
Bisimilah.
Waaw, sëñ bi, na nga def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax, sëriñ bi.
Baa ngi ci jàmm?
Ñi ngi sant, alhamdulilah.
Waaw.
Noo tudd?
Siyaare. Ma ko ñu leen di siyaare.
Jërëjëf, tur bi naka la?
Mouhamed Lo.
Di wootee fan?
Poste Kër Ayib.
Poste Kër Ayib.
Waaw.
Jërëjëf Lo, ca Thiès.
Déedéet, poste Kër Ayib fii boori Medina Sabax.
Ah, boori Medina Sabax. Ah, bokk na Kër Ayib gi ci Thiès, waaw, wax nga dëgg. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi bég ci yow di rafetlu sa woote.
Waaw, ñu ngi rafetlu seen émission bi.
Alhamdulilah.
Waaw, dama bëggoon tontu si benn question boo xam ne waaye daf ko laaj.
Ayca, bisimilah.
Mu ni maanaam koo xam ne dafa ñaari ñoo xam ne ni ay góor yu jigéen lañ te man mu kalaf. Mu ne fan la dagane ñu sëy ñoom ñaar ci weeru koor, bëccëg?
Ci weeru koor, waaw, te fekk feebaruñ, waaw.
Waaw, mooy koo xam ne nii dafa tukki woon. Tukki moo xam ne mat naa wàññi. Mu ñibbi si tukki ma fekk bëccëgu koor gi jeexul. Fekk soxnaam dafa amoon régal. Régal ba tamit set na ci bëccëg ba ba mu sangu. Mu ne ñoom ñaar ñoo daga nañu ànd ci bëccëg boobu tuddi am benn bàkkaar.
Léegi tukki bi nga xam ne dagan naa bañ a wori ak dagan a wàññi julli, ban tukki la? Nu muy toll? Lan mooy sart yi?
Xam ne wax nañ ne mën na 40 kilomètre.
40 kilomètre.
Waaw.
Ah, ñaata fan?
Nga xam ne ni da nga am ci àll bi 3 fan.
3 fan.
Waaw.
Ayca kon léegi kon sëñ Mohamed. Bol coupé ñu jël la ci suuf, may nañ la enveloppe bu toll ci 5000. Waaw, dégg nga.
Waaw, baax, incha Allah.
Ne quitte pas, incha Allah. Jërëjëf. Jërëjëf Mouhamed di woote fële ca poste Kër Ayib. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Kër Ayib, di rafetlu seen ànd bu baax ak télévision Futurs Médias. Ay ca kon ñu xaar beneen téléspectateur ci numéro bi, moom itam daal di koy jox enveloppe wala ñu jox ko ci suñu tiise yi, wala ñu sax ñu may ko panier, panier bu am solo. Ay ca kon ñu xaar keneen ci numéro téléphone yaa ngi noonu affiché ci barre de l'écran bi, ci 88 628 22 22 wala 88 628 76 76, 88 628 65 65, 88 628 20 20. Ñu jël beneen auditeur en attendant suñu invité di agsi yéeg, ñu fas yéene waxtaan ak moom. Léegi nag kon bu ma dellusee ci àllarba bi di ñëw, daañu fas yéene waxtaane tomb yi nga xam ne moom laa fi jot a wax, bu ci nekk nan la ko lislaam dajjee, ndax dama laa wax li fi lislaam fekkoon. Salaamaaleykum. Allo. Mbokk mi, da ngay wàññi sa télévision, bu ko defee déggante bi gën a neex. Allo. Téléspectateur boobu dafa mel ni déggante wuñ. Ay ca kon ñu daal di xaar kon keneen ci. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi wootee Kédougou, Babacar Cissé, Kédougou.
Babacar Sidibé.
Babacar Cissé, Kédougou.
Dégguma ko de.
Babacar Cissé, Kédougou.
Babacar, na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Jërëjëf.
Alhamdulilah.
Naka waa Jéemul?
Babacar Cissé, Kédougou, Kédougou.
Kay dugg, kay dugg, wallaay ndeysaan.
Waaw.
Jërëjëf Cissé, Cissé Ngari.
Waaw, ci laaj boobu rek la ñëw encore.
Laajub soxna seeg borom kër gi.
Waaw.
Ayca bisimilah, luy sa tontu? Babacar dem na. Babacar, ñi ngi koy jéggalu. Ayca kon ñu daal di xaar beneen téléspectateur en attendant sama invité bi. Mën nañ ko installé, bu ko defee mu ñëw toog, ñu fas yéene diyo ak moom, mu bokk ci njabootu Maodo. May profité di ndokkeel Seydi Jamil Sy Malick, nekk file ci télévision Futurs Médias, muy suñu soppe, di suñu xaritu bopp, di suñu rakk, di suñu lépp. Sy Malick, wax dëgg Yàlla, man ak moom jenn jëmu lañu. Ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax ak ngóor sële nga xam ne moom xàmmeewul weeru koor ak lu dul weeru koor. Moom fu mu romb mburu mu wow daal di koy dégager, muy El Hadji Mao Cissé. Moom ba ci weeru koor sax day lekk mburu mu wow. Ma wax ko mu ne ma sama ustaas nee na ma mburu mu wow yàqul koor. Man nag ban ustaas laa xamul ban la, ba tey jii moom laa koy laaj te nangu ma ko wax. Ay ca kon ñu jël beneen téléspectateur ci téléphone bi, bu ko defee moom itam ñu man ko may ci suñu cadeau yi. Dese naa fi beneen enveloppe, dese naa fi itam ay tiise yu yànji, dese naa fi itam beneen panier boo xam ne rek man ngeen a daal di dugg, ñu daal di leen koy jox, ndax dama bëgg bala may jóg li fi nekk ma jox leen ko, ndax doyewuñ ko dara, yéen rek lañ ko fi bàyyil. Ay ca kon mën nañ ma installer sama invité bi, bu ko defee ñu daal di mën a waxtaan ak moom. Maa ngi nuyu bu baax di ndokkeel Sëriñ Abo Mbakke moom Sëriñ Fallou Asta Dieye fële ca Daarul Muxti, di sama mag, di sama xaritu bopp, waaye di beral cant ak ngërëm ak siyaara ak ndokkeel. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëriñ bi, noo tudd ak fooy woote?
Ñu ngi tudd Ousseynou Diène, ñu ngi woote Pikine Ginnaaw Raay.
Ousseynou Diène di woote?
Pikine Ginnaaw Raay.
Pikine Ginnaaw Raay. Jërëjëf Seydina Ousseynou. Da nga bëggoon a ñëw ci laaj bi?
Waaw, dama bëggoon ñëw ci laaj bi.
Ay ca, bismillah.
Ak soxnaam. Ñaar ñi nga xam ne mën nañoo sëy ci bëccëgu weeru koor. Ku ànd ak sa soxna tukki. Tukki, tukki, tukki bu sori.
Tukki bu man ñaata?
Waaw, bu mat 40 kilomètres.
40 kilomètres.
Waaw. War ngaa mën a nekk ak sa soxna. Waaw, ci bëccëgu weeru koor.
Waaw. Waaw, baax na.
Waaw.
Léegi sëñ Ousseynou. Léegi tànnal diggante 25 000 ak tiise, ban moo la ci gënal?
Ah, baa ñu jël 25.
Waaw, kon jeex na. Kon boog jàppal ni lii yaa ko moom.
Waaw, jërëjëf.
Bul coupé.
Waaw.
Nga téye téléphone bi, bu ko defee ñu daal di la koy yónnee léegi, incha Allah. Ay ca kon, jërëjëf, nuyul ma waa Pikine Gannaaw Raay.
Incha Allah.
Ay ca kon, jërëjëf Ousseynou. Soxla na waan naa yeneen ndax enveloppe yi des na, tiise yi itam des na fi ba léegi. Niki noonu itam suñu pañe yi itam mi ngi des di yanji. Ñu jox ma beneen téléspectateur wala téléspectatrice, noonu lañ koy waxee. Ca bu ko defee moom itam ñu daal di koy mën a jox ci suñu cadeau yi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, bismillah. 88 628 22 22, 88 628 72 86, 88 628 65 65, 88 628 04 05. Salaamaaleykum. Wala 88 628 76 76, ñu daal di mën a ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di cadeau yi. Émission ya ca RFM itam, 88 628 14 14 wala 14 15, 88 628 20 40, mën ngeen ci jaar. Tabarakallahu, bu ko defee ñu jox leen ci suñu cadeau yi am solo yi nga xam ne mooy seen yóbbalu koor wala boog suukaru koor wala njàppale koor, manis na koo tudde nu ne file ci seen télévision Futurs Médias, ci jataay bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Seetu Ramadan. Téléspectateurs yi mën nañoo continuer di woote pendant invité bi di wax, man ngeen a woote parce que dese naa fi leneen lu ma leen bëgg a jox. Sëñ Saliou, maa ngi lay nuyu, di la ndokkeel, di la masawu, di la ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom moo di weeru sax Ramadan al mubarak. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne fukk yi njëkk yi yërmande la, awaluhu rahma, fukk yi ci topp njëggal la, wa awsatuhu maxfira, fukk yu mujj yi gore la ca sawara, mooy wa axiruhu xifqun minan naar. Ñu ñëw fas yéene waxtaani l'islam, fas yéene waxtaani diine, fas yéene waxtaani itam taxawaay ci wàllum ndimbal ci diine l'islam, waaye rawatina taxawaay bi ci Cheikh Seydi Hadji Malick Sy, suñu maam ju tedd joojule ca Tiwaawoon. Ñu bàyyi rek nga nuyoo ak mbokku téléspectateur yu télévision Futurs Médias, ñu daal di song thème bi léegi, man cee indi ay tomb yu am solo bala ñu yëkkati jataay bi. Sëñ Saliou, bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillahi alladi ahsana kulla shay'in xalaqahu wa badaa xalqal insana min tinin summa jaala naslahu min sulalatin min ma'in mahinin summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuhihi wa jaala lakum samha wal absaara wal afidata xalilan ma taskurun. Summa salaatu wa salaamu ala man la nabiya bahdahu wa jaalahu lil alamina rahma. Kama qaala taala fi kitaabil aziz: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Amma bahdu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëñ bi Mbàkke, ñi ngi lay nuyu.
Jërëjëf Fall, ñi ngi lay fay.
Gannaaw jiital sant Yàlla mi nu may ci sañ-sañam nu mën a fekkee tey fekkee gu ànd ak tal.
Alhamdulillah.
Delluwaat nag julli sama maam ji ci Madinatul Munawwara.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanet Yàlla nangul nu sunuy julli ci moom.
Su ko defee di jaare ci yow di nuyu kilifa kër gi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi. Waaye du nu mën a dem nag te nuyuwunu suñuy kilifa ci wàllu diine. Mbooleem xalifa généraux yi ci réew mi ñu ngi leen di ziyaara.
Wallaay ndeysaan.
Di ci jiital suñu wasila Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Wallaay, macha Allah.
Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu ànd ak wér.
Amin, amin ya rabbi.
Ba naal yi ko ay waajuram naal bàyyee ko ko, ay magam bàyyee ko ko, mu eggale ko ci sagoom te nun ñëpp nu fekkee ko.
Amin ya rabbal alamin, amin, amin.
Suñ ko tuddee, dana yóbbaale mbooleem xalifa généraux yi ci réew mi te nga tudd leen léegi. Di nuyu nag sunu sëriñ Seydil Jamil bi nu booleeg yow.
Wallaay ndeysaan, suñu xarit.
Man mooy sama sëriñ.
Wallaay.
Seydil Jamil, waarisul Jamil, nixmal Jamil.
Wallaay ndeysaan.
Di nuyu way juróom wu tedd wala ca gàddaay, maam As bu sëñ Moustapha Sy Djamil.
Macha Allah.
Mu yéegeel nu sunu nuyoo ci xadara ba Alxaaji Mansour Sy Jamil.
Macha Allah.
Di nuyu soxna Asi ak njaboot gi yépp nag, macha Allah. Di nuyu bokki yëmbal yi nga xam ne it wala ñu bàyyeekoo ñëw fii, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Kon sëñ bi, bismillah.
Jërëjëf oustaz Serigne Saliou, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di la ndokkeel. Sa nuyoo boobu sax ci la ñuy sof suñu kàddu, di nuyu suñu soppe yi nga xam ne ña nga fa. Ay ca kon di nuyu suñu soppe yi nga xam ne ña nga fa, mu di Serigne Babacar Sy ibnu Alaaji Abdou Aziz Dabakh, mu di Serigne Mbay Sy Abdou Ndiol Fouta. Ñi ngi koy ndokkeel, moom sama soppe la, moom man maa koo bëggal sama bopp, ndax moom diine l'islam rek moo ko ñor, ak Serigne Maodo Sy ibnu Alaaji Abdou Aziz, ak sama xaritu bopp Serigne Lamtoro Sy, moom ñu tase woon file ci Ouest Foire ci jataay bu am solo boo xam ne daañu ko doon def foofule. Ñi ngi koy ndokkeel bu baax a baax, di nuyu bu baax njabootu Seydi Hadji Malick gi yëpp foofule ca Tiwaawoon ak fii ci Ndakaaru, Serigne Moustapha Sy Moustarchidine wala Moustarchidaty, moom itam di suñu soppe bopp, di ñaanal suñu maam jooju Serigne Cheikh Al Maktoum, suñu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Di nuyu bu baax njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick gi yëpp, di nuyu njabootu l'islam gi, sama xaritu bopp soxna Ayta Thiaw Thiaw Laay Maxtaar file ci Yoof, bokk ci njabootu Seydina Limaamu Laay Al Mahdi. Moom taxawaay bi mu am ci groupe Futurs Médias ci appel bi am na solo, di suñu soppe bopp, di suñu xarit, suñu soxna Ayta Thiaw Laay Maxtaar, soxna Kiné Si Dabaax, moom itam ñu ngi koy nuyu, di nuyu bu baax njabootu l'islam gi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Oustaz Serigne Saliou, mu mel ne li ñu fas yéene waxtaane, ku ne xam na ne fii jamono toll, thème bi mën na gën a général. Taxawaay bi ci wàllu dimbalante. Mënees na koo tuddee ndimbal. Ci diine, ci dundin wi, ci aada, ci taxawaay bi ci Cheikh Seydi Hadji Malick Sy amoon. Buñ bëggee jàngat thème boobu dëgg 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 ak fii jamono toll, rawatina contexte bi. Ñi ëpp ci ñun ay ndaw lañu. Ñi ëpp ci ndaw ñi xëy na ñii am nañu liggéey, ñee ca des amuñu liggéey. Xëy na ñii ña ngay taaba, ñee di son di dem ak a ñëw. Ci diggante jullit ak mbokkum jullitam, ci diggante dëkkandoo ak mbokkum dëkkandoom, ci diggante nit ak moroomu nitam, ci taxawaayu ndimbal, lan nga ci mën a indil?
Macha Allah, sëñ Mamor. Fa tabarakallahu, ñi ngi am mbégte lool nag ci laaj yi nga ñu laaj, macha Allah.
Jërëjëf.
Di ndokkeel ñëpp nag ci weeru koor gi. Yàlla bu mu nekk sunu mujjug weeru koor.
Amiin yaa rabbi.
Waaye xam nga baatu taxawun boo ko déggee, suñu boroom tudd na ko ci Alquran, ni taawanu alal birri wa taqwa.
Wala taxawunu alal ismi wal
wal udwan. Voilà. Léegi nag baatu taxawun boobu soo ko jëlee, mën naa ni Sénégal ñëpp waroon a am. Bu fekkoon dégg nañu baat bi, jëfandikoo baat bi, ñàkk gi nga xam ni tey jii mi ngi ci biir réew mi, bu jeexul dana wàññeeku.
Dëgg la.
Ngir lan? Ñi am ñoo war a séddoo ñi ñàkk. Sëñ Mamor, mbaa yëg nga ni doomu aadama fii ci réew mi warta yor milliard? Milliard nit waru ko yor.
Ñi ci yor ay téeméer yu dul jeex nag.
Te léeg-léeg nga dégg ko ci yor lu bëree bëree bëri.
Te du ca dimbale kenn.
Yow am nga milliard?
Amaguma ko de.
Waaw kay, yow xam naa boo amoon milliard di nga xam ni nga koy def.
Wallaahi.
Xam nga ñi am.
Bu ma amoon milliard de, millionnaires yi dana bëri.
Waaw, yow xam naa boo amoon milliard ma am million.
Wallaahi sikkuwul.
Gis nga milliard.
Maanaa ñi am bu ñu séddoo woon ñi ñàkk, ñàkk jeex ci réew mi. Ñi am ñi bu ñu séddoo woon ñi ñàkk ci taawun, kon ñàkk jeex ci réew mi.
Mu mel ni ñu bëri ci jullit ñi wala nit ñi dañoo comprendreul lan mooy alal ak alal ak lu ciy wërsëg.
Waaw kay.
Ndax alal ak wërsëg bokkul.
Bokkuñu.
Nit ki mën naa am alal ju dul jeex, waaye la cay wërsëgam, la ca des ndax moo ko moom.
Walil fata min maalihi maa qadamat yadaahu, waaye la ma ixtana.
Mooy lan?
Nit alalam lam ca am, li mu lekk mu rees, li mu dawal ci bàmmeel, waaye li ci compte bi moomu ko. Li nga lekk mu rees, sol mu rab, dimbalee ko ay nit, loolu yaa ko moom.
Tibb ceeb bi nga tibb.
Waaw.
La rot du sa wërsëg.
Du sa wërsëg.
Ba nga ko lekkee, la taq ci sa loxo nga raxasuwaale ko, du sa wërsëg.
Du sa wërsëg.
La des ci sa gémmiñ nga galax ndi ko mu rot, du sa wërsëg.
Du sa wërsëg.
La nga wàcc du sa wërsëg.
Waaw.
La rees rek.
La rees rek mooy sa wërsëg.
Est-ce que
Yére bi nga sol mu ràpp mooy sa wërsëg. Li nga jël dimbalee ko ay nit mooy sa wërsëg. Lii ci compte bi moomuloo ko. Walil fata min maalihi maa qaddamat yadaahu.
Wallaay dëgg la.
Waaye laa maa ixtana. Léegi nag ñooñu am, bu ñu séddoo woon ñi ñàkk, ñàkk jeex ci réew mi.
Est-ce que
Su ñu ñëwee ci baatu taxawun, xam nga sëñ Mamor, nit dana jóge Sénégal aji màkk ñëw, fekk ajam googu bu toogoon ci réew mi ñu remplacer ko ko 1000 aj.
Est-ce que
Xam nga aj benn ciy farata.
Waaw.
Aj gu jëkk gi, soo delloo naafila la, soo delluwaatee naafila la.
Dëgg la de.
Léeg-léeg nga gis ku ko def ay yooni yooni yoon.
Léeg-léeg nga gis kay ko naan man am naa 80 at. Aj naa 60 yoon.
Waaye léegi sama xarit bi ci Tiwaawan.
Ndeysaan.
Sama xarit bi ci Tiwaawan, xam nga ko?
Sa xarit ba ca Tiwaawoon. Ku tedd ka.
Cheikh Al Hadj Malick.
Ndeysaan.
Alayhi ridal Malick. Sama xarit la waaye mosuñu gisee.
Dëgg la.
Cheikh Al Hadj Malick, ci wàllu taxawun laa la bëgg a wax. Ni mu daan dundeek taalibe yi.
Ndeysaan.
Maam Rawxaan Ngom.
Radiyallahu anhu.
Maami docteur Basir Ngom bi ngeen xam.
Ndeysaan.
Maam Rawxaan dafa amoon tool di bay. Di bay ba nawet wàcc. Mu dajale li mu am lépp. Ñëw tàggu Seex Al Hadj Malick. Ni ko si, ren de damaa bëggoon a aji màkk. Sama lépp pare na pour ma war a aji màkk. Seex Al Hadj Malick ni ko Alhaji Rawaan, am na nu mbokk moo xam ne am na lu koy dàq. Te bu ko dabee suturaam xawee ko. Te ngaa jël paas bi sàngee ko suturaam. Maam Rawxaan jël paas baak yóbbal ba teg ko ci loxoy Sidi Hadj Malick, ñu jox ko mbokk moom.
Nga xam ne farul dem.
Te maam Rawaan xamul mbokk moomu, xamul kan la. Sidi Hadj Malick dañu ko Rawaan, am na nu mbokk moo xam ne am na lu koy dàq. Te loolu bu ko dabee suturaam dana xawee ko.
Est-ce que
Rawxaan, teenu jël paas bi sàngee ko suturaam.
Mu jox ko paas bi moom faf toog.
Mu jox ko paas bi toog. Delluwaat. Continuer mbayam di liggéey. Ba sa déwénte mu amaat lu ko mën yóbbu màkk. Mu ñëwaat tàgguwaat Seex Al Hadj Malick. Seex Al Malick ni ko Rawaan, mbokk mi li ko doon dàq ba tey bàyyiwu ko.
Allahu akbar.
Te billaahi, bu ko dabee suturaam xawee ko.
Mu delloo ko ko.
Mu ne ko jël, jël ko jox ko. Ba léegi maam Rawaan xamul kooku góor la, xamul jigéen la.
Allah, mooy def te yàlla tax.
Def te yàlla tax. Mu delluwaat sa déwén sa ñetteelu at. Mu dajalewaat ba mu paasu màkk, dellu si waat. Tàgguwaat Seex Al Hadj Malick. Mu ne ko Rawxaan, la fi newoon jógu fi. Am nanu koo xam ne li koy dàq bu ko dabee suturaam xawee ko. Nan sàng suturaam.
Allahu akbar.
Mu jël paas ba jox ko. Ñibbiwaat ñeenteelu at. Mu ñëw Tiwaawan ak loxoy kese. Seydi Hadji Malick alayhi ridal Malick.
Radiyallahu anhu.
Ni ko Rawxaan, mbaa yaa ngi waaj? Mu ne ko yaakaar naa ni daal sama dem màkk yàlla dogalu ko.
Est-ce que
Ndax yoruma lu ma demee màkk. Mu ne ko Rawxaan, Mbaaru dangaa bëgg a tas sama yaakaar?
Ndeysaan.
Mu ne ko déedéet si. Mu ne ko waajal, sa lépp sotti na, ren ngay dem màkk.
Allahu akbar.
Maam Rawxaan dem na ñetti yoon màkk. Waaye gis nga paas boobu mu jël, sàng waajooju sutura. Bu ñëpp defoon noonu rek, ñàkk jóg ci réew mi.
Enseignement bi li ñu ci war a jàngate muy lu am solo.
Lu rëy, lu yaatu. Ndax sama maam ji ci Madina, sama maam ji ci Madina, yonent yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
dafa jàngale benn hadis bu am solo. Mu ni Ku teggil nit njàqare fii ci àdduna, Yàlla teggil la njàqare àllaaxira.
Ba muy yónni Mahasum nu Jabal ca Yaman, yaakaar naa bokk na ci dénkaan yam ko joxoon. Mooy boo dimbalee mbokkum jullit, Yàlla dimbale la.
Yàlla dimbale la.
Waaw, te ku wuññi awra jullit, Yàlla wuññi sa awra.
Waaw kay.
Waaye boo ko dimbalee rek, Yàlla dimbale la. Waaw, loolu bokk na ci lam ko dénkoon.
Mu ni ko waman satara musliman, ku suturaal jullit ba suturaam bañ a xaweeku, satarahu llahu yowmal qiyaamati.
Yàlla Allahu akbar.
Yàlla ne bu yowmal xiyaamee naa la suturaal. En même temps fii ci àdduna sa sutura du xaweeku. Ku suturaal jullit ba li koy dàq dabu ko, kenn xamalu ko dara ci biir ak ci bitti, Yàlla ne ma suturaal la.
Loolu nga wax léegi ci diggante Maam Rawaan ak Cheikh Seydi Hadji Malick. Dafa am benn leçon bu am solo bu ma ci tiiré. Muy ndekete kon jullit yi dañoo war a xam priorité ci diine. Lan moo ëpp solo ci diine? Ndax ku tedd ki di Cheikhul Khadim da doon wax ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla. Mu doon wax ne jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla dafa niroo te bokkul. Jaamu Yàlla ay cër a koy def. Liggéeyal Yàlla nag ci jaam ñi la ñu koy defee. Mu mel ni ko nit ñi war nañoo def différence ci li nga xam ne digganteem ak boroomam képp la. Intérêt bi moom rek moo ci jariñu. Ak li nga xam ne ñëpp a ciy jariñu. Nga xam ne tiyaaba ji moo gën a yaatu. Ndax kon waruñoo gën a jàngale lan mooy priorité ci diine l'islam, rawatina ci wàllu dimbalante?
Waaw, diine l'islam diine solidarité la. Soo gisee l'islam ubbi buntu zakat, solidarité moo tax.
Dëgg la.
Bu dul zakat, mu ne la bi nga amee alal te waroo joxe asaka, wa fi amwalihim aqul li saa'ili wal mahrum.
Wal mahrum.
Sa alal jii nga yor, ki ñu xañ ak kiy laaj am nañ ci àq, nga war leen ko jox te waruñu laa gërëm. Waaw, nga war leen ko jox te waruñu laa gërëm.
Nga xam ne dañ leen koy jox te Yàlla tax, parce que Yàllaa la ko sant.
Yàllaa la ko sant.
Nga war koo def.
Waaw, def li la Yàlla sant nag, bul ci soxla ku lay gërëm, ndax da ngaa def li la Yàlla sant.
Waaye oustaz, ndax génne asaka ni ñu koy defee fii Sénégal, man Maam Mor Mbacke génne sama benn 10 millions asaka, di ko séddale ay 1000 francs ki ay 10 000 francs, est-ce que génne na noonu wala dañ cee war a jàppale nit ñoo xam ne ñoom ëllëg sax dañuy génne asaka?
Maanaam Asaka buñ ko organisé woon pour xeex ñàkk la.
ci wàllu organisation. Waaw kay.
Xam nga boo amee 10 millions, ah, ku ne nga jox ko 5000 wala 10 000, d'accord, joxe nga asaka.
Dëgg la.
Waaye boo gisoon benn waay ni ko loo mën, mun la man mën naa dem ci marché bi jënd ak jaay. Loo soxla ci départ? Mun la bu ma amoon 5 millions départ, nga jox ko ko. Kooku bu déwénee day joxe asaka. Sëfooru taxi bi ni man dawal taxi laa man. Taxi bi ñaata la jër? 6 millions. Boo ko ko jëndalee, bu déwénee day joxe asaka.
Ay, allahu akbar, macha Allah. Parce que loolu laa ko bëggee.
Waaye kii boo ko joxee 5000, bu dee dépasse tey du dépasse suba.
Du ko mat dépasse sax.
Léegi nag Da koy gën a soxla.
Te da koy gën a soxla.
Zakat dañ ko organisé wul. Waaye buñ ko organisé woon, l'islam da ko taxawal pour xeex ñàkk. Beneen bi ci des, mani la li yonent bi jàngale.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ni wa man faraja an muslimin kurbatan faraja allahu anhu biha kurbatan min kurbi yawmil qiyamati. Ku teggil nit njàqare fii ci àdduna, yowmal xiyaam Yàlla ne maa lay teggil sa njàqare. Ku suturaal nit, Yàlla suturaal la. Am na benn addis bu am solo boo xam ni ci lañu war, buñ yemoon ci addis boobu rek lépp day daal di doy.
Dëgg la.
Masalul muminina fi tarahumihim wa tawaadudihim wa tahaatufihim. Sama maam nee na kamasalil jasad.
Toj ko.
Ni nu waroon mel jullit ñi.
Toj ko mu gën a leer.
Ah, ci jàppalante, ci yërëmante, ci kenn ku ne ñeewante sa moroom. Lu naqari sa moroom naqari la. Problème bu sa moroom am nga ñëw ne ci biir. Xam nga nu waroon a mel? Na jénn jëmm yaram. Nga ni ma yaram nuñ ko ciy jànge? Man na sëñ Maam Mor, mbaxana mu jekk mii nga sol.
Dëgg la, waaw.
Defe naa mbaxana mii.
Mbaxana mi soxna Awa Sow ca Italie moo ma ko jox.
Yàlla ko Yàlla fay.
Taalibe Cheikh la moom.
Taalibe
ca Italie, soxna Awa Sow maa ngi koy nuyu, moo ma jox mbaxana mi ak jesneer bu rafet bii.
Ak jesneer bu rafet bii.
Soxna Awa Sow ca Italie moo ma ko yónnee.
Soxna Awa Sow, yàlla na ko yàgg joxe.
Taalibe Cheikh la.
Yàlla na ko yàgg, yàlla na ko yàgg joxe.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Seexu Tijaani.
Jërëjëf.
Ma ni mbaxana mi, ban cër la concerné ci yaram? Mbaxana bopp rek moo koy sol.
Dëgg la.
Tànk du sol mbaxana.
Bu ma ko soloon ci tànk yi di bu ma génnee boo moytuwul.
Ah.
Waaw, dinañ ma filmer dugal ma ne saa yu wératul.
Loxo du sol mbaxana.
Déedéet.
Waaw, imaginer léegi bu ñu ni woon mbaxana dañ koy jëndi ca marché ba. Tànk ni non, man du ma dem de, sama yoon newu ci. Man du ma dem, du ma sol mbaxana.
Parce que solu ko.
Waaw, loxo ni man du ma dem.
Solu ko de.
Est-ce que bopp dana am mbaxana?
Déedéet.
Waaw kay. Léegi nag boo lëgee, bu tànk soxlaa dàll, ku ne xam na ni dàll moom tànk rek moom la concerné, bopp soxla wu ko.
Parce que bopp soxla
Ñu ni nañ leen dem marché ba jënd fa dàll pour tànk. Bopp di man ne tey dew ma.
Kenn du dem.
Loxo di man dew ma.
Kenn du dem.
Gémmiñ ni du ma wax. Est-ce que tànk dana am dàll?
Déedéet.
Kon nag noonu cër yi mel ci solidarité.
Enseignement bu am solo.
Ci jàppalante. Noonu la nit ñi waroon mel. Tey yow boo yëgoon ci man benn naqar tey jii, yonent bi nee na bu laajee wax na nga ca wax ba mu faju. Bu laajee def na nga ca def ba mu faju.
Dëgg
Bu laajee wax, wax ca ba mu faju. Bu laajee dox, dox ca ba mu faju. Bu laajee def, def ca ba mu faju.
Loolu sunna su yonente bi la.
Sunna su yonente Masalul muminina fi taraxumihim.
war a def la, sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Wa tawaadudihim wa taxaatufihim kamasalil jasad. Gis nga yaram bu biir méttee, cër yëpp solidarité ñëw jàppale ko.
Mais loolu dama jàpp ne bokk na ci la ko war a jiitu. Cofeel gi avant. Nawloon tegi. Mamor Mbacke considéré oustaz nan laati?
Oustaz Saliou Fall.
Serigne Saliou Fall. Ah, Serigne Saliou Fall considéré Mamor Mbacke. Kenn ku nekk nga def ni sa morom ni ki sa bopp. Yaakaar naa loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko ci hadis. Kenn ku nekk na nga def sa bopp, def ko ni sa mbokkum jullit. Ndax loolu bu amul, lii du yomb. Parce que pour nga dimbale nit ki, da nga koy considérer avant. Considération boobu nag mooy indi ndimbal. Te loolu lañ war a gën a taxaw pour kenn ku nekk xam ne sa morom mooy sa jëmm. Mooy ni nga ko joxee misaal ci tànk bi ak loxo bi ba ci bopp bi.
Xam nga
boo jàpp ni lii sa intérêt du intérêt kee, te pourtant intérêt am yow sa intérêt la.
Sama maam ji ci Madina.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Man ku bokkul ak man maam maa la gën maam.
Dëgg la de.
Rasulullah Kullu taqiyin.
Sa maam a gën ñëpp. Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabi mooy sa maam.
Wallaahi.
Anna jaddu kullu taqiyin.
Wallaahi.
Ku ragal yàlla ku ne, nabi ne maay sa maam.
Sa maam.
Dafa wax ni ngëm yàlla ak nit du mën a mat fii ak man li ma yéene sama bopp yéenewuma ko sëñ Maam Mor Mbàkke.
Xataa yuhibba li axiihi.
Waaw, maa yuhibba li nafsihi. Fii ak loolu amul.
Te ngëm yàlla gi mënta mat li fekk loolu amul.
Fii ak loolu amul.
Laa yuminu ahadukum.
Waaw, fii ak li ma yéene sama bopp yéenewuma la ko, man maa tudde sama bopp jullit waaye nekkuma jullit.
Loolu de lu ñu war a xam la.
L'islam diine ju organisé la.
Dëgg la.
Buñ ko bàyyi woon mu doxal, jàmm rek ay am.
Dëgg la.
Ñéppay am, kenn du ñàkk. Kenn du ñàkk. Ndax Sénégal boo génnee xool dëkk bi ni mu mel, alal mi ngi fi.
Dëgg la.
Xam nga tey sëñ Mamor.
Waaw, alal a ngi fi de.
Waaw.
Mas na am sama benn xarit bu jógee bitim réew. Du sénégalais, nit ku weex la. Mu ne man de bi may dégg Afrique ak Sénégal dama jàppoon ne fii moom bu ma dikkee, maanaam wax ma yu bëri. Waaye man bi ma dikkee, yéen ah fii ay milliardaires a fi nekk.
Ay milliardaires
a fi yéen waru leen a sonn. Waaw, nee na moom loolu da koo jaaxal, oto yi mu fi gis ak immeuble yi mu fi gis, nee na loolu daf koo jaaxal.
Dëgg la.
Naka la Sénégal matul 20 millions, 17 millions habitants ba pare ñuy sonn, te ay milliardaires nekk fi.
Danoo dimbalantewul. Bu nu dimbalante woon lii du am.
Dëgg la.
Ah, boo xoolee ci gannaaw tuuti, suñ maam yi xamuñu woon milliard.
Déedéet.
Xamuñu woon million. Xoolal tey bi xaalis baree. Tey lépp ngi fi waaye dara amul. Tey bi milliard baree la ñàkk gën a boof ci réew mi. Boo xoolee ci port bi, li fiy wàcc ci tonu ceeb, wàcc fi ci dugub, nga ñëw ci syndicat bi, li fiy wàcc ci ay fruits, nga xool réew mi ni muy doxee ci wàllu milliard. Terewul bi loolu amee, wal faxru jaasimun ala aksari bi xaahil ard.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Ñàkk gi tey jii mi ngi boof ci réew mi. Am na koo xam ne tey jii bu añee du reer.
Dëgg la.
Mbaa bu reeree du ndékki. Fii may wax ak yow, am na koo xam ne amagul lu mu ndogoo.
Dëgg la.
Waaw, lu waral lool? Te milliards yi nekk ci réew mi, alal ji ne ci réew mi, baa doo lay talal loxoom ci jant bi.
Xam nga lu ma gën a tiitloo? Mooy ki am ki am lay jox, ki ñàkk kan moo koy dimbale? Bu dee ki xam ki xam lay waxal, ki xamul kañ lay xam? Bu dee ki man ki man lay defal, ki mënul kañ lay man? Malheureusement foofu la Sénégal toll.
Fi la toll, waaw.
Borom milliards yi, borom million lay may xaalis. Ki amul kañ lay am?
Dañuy fekk jal bu ñu jal ba pare ñuy teg ci kaw, waaw.
Amul njariñ.
Góor ga dafa ni woon doom ji: génnal ma jàngal la àdduna. Boo demee loo gis, boo ñëwee nettali ma ko.
Mu dox ba mu yàgg, mu gis ñaari ñetti teen yu làng. Bi ci digg bi amul ndox. Ñaari ci côté bi am nañ ndox. Waaye ñaar yi ñooy mayante ndox. Mu ni man de waaru naa. Bii ci digg bi amul ndox. Ñaari yële ñi ngi jëlloonte di mayante ndox. Mu ñëw wax ko maam ji. Maam ji ni ko doomu àddinaa ngi noonu. Ki ñàkk ki moo ne ci digg bi. Ñaar ñi ci côté bi ñooy ñi am, ñi am ñooy dimbalante bàyyi ki ñàkk.
Te ko ci nekk ka ñàkk la gën a jege ca sa morom.
Te sa morom te dimbale woo ko, yaa ngi dimbale ki gën a sore. Loolu nag Lislaam loolu taxu ko woon jóg.
Allahu akbar.
Te yonent bi nee na wa man kaana lahu aqaariba du'afa. Soo amee mbokk mu la jege, nga am looy joxe te joxuloo ko ko, te sarax ba doo ci am Yàlla, doo ci am yonent bi.
Dëgg la.
Ma nettali la tuuti.
Bismillah.
Yonent bi moo nu ko nettali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Demal ci téere bu na waxtaan biixul xaafiliin. Bi mu koy nettali, dafa ne kaana fii man xablakum. Soo ko déggee booba lislaam ñëwagul.
Dëgg la.
Mu amoon waa ju bëri alal. Bari alal lool. Bi ko yonent bi di nettali.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ni waa ji dafa bëgg aji màkk. Xam nga booba ja am nga aj màkk léegi la neex. Waaye bi mu tàggoo dañ ni ko borom alal buy dem màkk day bàyyi alalam fii ci réew mi. Frais de voyage rek la yóbbu. Mu ni ku ma koy dénk? Ñu ni ko diw dey sëriñ bu mag la. Maandu na.
Jub na.
Te am na alal. Ndax Maam Mor, alal boo koy dénkaane, da nga koy dénk ko yor.
Ndaw ko ndaade ba bañ ko dénkee alal ja muy jooy. Ma ne ndénkaane moom lu ci jar jooy narul jàmm.
Ndax boo wanee gannaaw mu ni Yàlla ñëw na.
Dëgg la de.
Ñu ni ko diw boo ko dénkee sa alal boo ñëwee da nga koy fekk.
Jël sa alal dénk ko Maawo Siise.
Xoolal ba mu ko dénkee xaalis bi dem aji màkk ba aj gi jeex mu ñibbisi. Dafa ñëw comme dénkoon alal ja fekk nu koy dëjal. Mu laaj laaj, diw di laa dénkoon sama xaalis, ñu ni kenn gisu ko. Benn nitu Yàlla moo ne ko dellul Màkka. Soo delloo Màkka ba 3 heures et demi jot, sëppul teenu sam-sam nga woo ko, bu dee ma nga àjjana dana la wuyu. Dañ Maam Mor mbaa yëg ni ruuxu jullit ñëpp ma nga biir teenu sam-sam. Mu ne ko bu dee texe na boo sëppoo teenu sam-sam woo ko.
Teenu sam-sam ba ca Màkka.
Ba ca Màkka. Siraaj Malik di ko way wa bihru sam-sama amarun tammaha asadan is axrajuhu li jawrin kaana fil arab.
Wallaahi.
Teen boobu Siraaj Malik ne am nay jamono saay-saay bu ñu Umar sakk ko, jël mbalit def ca, jël gànjar ga def ca, waaye sekkar ñi nañu teen ba. Xam naa tey waxtaane siira taxunoo jóg.
Dëgg la. Beneen yoon daañu ci ñëw.
Waaw.
Ndax loolu neex na.
Dégg nga, waaja dem 3 heures et demi, mu sëpp teen bi. Ni ko yaa fulaanu ibnul fulaan. Kenn wuyuwu ko. Mu am 3 fan di ko wuyuwuñ ko. Mu dellu si, ñu ni ko delluwaatal, boo eggee Màkka nga dem fu ñuy wax Saam, am na teen bu ñu tuddee Barhóot. Kon waa Barhóot, waa ji bu newul àjjana ma nga safara. Teen boobu ku sa ruuxu nekk safara ma nga fa. Nee na bi mu ñëwee sëpp teen bi 3 heures et demi, ni yaa fulaanu ibnul fulaan, waa ji wuyu ko.
Allahu akbar.
Mu ne ko yow laa dénkoon sama xaalis de, ma ñëw ñu ni ma dee nga. Ñu ni wax nga dëgg de, dee naa de. Lu la indi fii? Mu ni man dey li ma fi indi lenn rek la. Amoon naa alal di dimbale ku nekk. Ma am sama doomi bàjjen bu néew doole jege ma. Musul lekk sama ñaari dërëm. Te ku ne dimbale naa ko. Musumaa dimbale sama mbokk mi ma jege. Waaye sa alal nag wóoluwuma ci kenn. Boo duggee sama néeg doxal mètre nga lalli tapis bi, boo gasee daa fekk sama xaalis bi nga ma dénkoon.
Allahu akbar.
Mu ni bàkkaar bi ko Yàlla toppee mooy Ñàkk dimbale mbokkam.
muy ñàkk dimbale mbokkam. Te pourtant wolof day dañ koo seetluwul, mais ñi ngi koy lépp muy lu gën a jege gën a yey.
Waaw, al aqrabu awla.
Waaw, lan moo tax doxaluñ ko ci wàllu dimbalante?
Voilà.
Waaw.
Yonent bi nag ni ku ko def, sa sarax booba nga génnee mbaa la nga joxe doo ko def. Léegi dafa mel ni nit ñi maanaam dañu lay yéene rek nappi ba ñëw may la jën. Waaye du ñu la jàngal ni ngay nappe pour boo xëyee dem ci géej gi nappi amal sa bopp. Loolu mooy développement ci réew.
Loolu de moom bokkul Bokkul ci yaatal.
Fexe ba nit ki mënal boppam.
Man loolu bokkul ci yaatal.
Bokkul ci yaatal, bokkul ci yaatal. Nappi ba ñëw rek may la jën.
Parce que nit ki amit Du wàññi ci sa wërsëg dara.
Waaw, léegi boo xoolee nag réew mi nii mu tëddee nii ci wàllu taxawun, ma ni la bu fekkoon ñi am danoo séddoo ñi ñàkk, kon ñàkk jóge fi.
Dëgg la.
Te joxe du tax a ñàkk.
Déedéet.
Maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaxin.
Dëgg la. Wa ammaa maa yanfa'u naas sax fa yamkusu fil ardi.
Fa yamkusu fil ardi.
Waaw.
Te boo bañee ñàkk, sëñ Maam Mor, xam nga nooy def? Da ngay jël li nga yor nga jaxase ko ak ki nga xam ne li mu yor du jeex.
Ki nga xam ne li mu yor du jeex, kenn rek la. Muy kan?
Subhaanahu wa taala.
Muy subhaanahu wa taala.
Dëgg la de.
Ni ngay jaxaseeg moom, da nga koy wuutu ci jaamam yi.
Sama baay doon na ma ko jàngal ci jël sa alal, boole kook alali Yàlla. Ci ni nga ko waxee. Ci dimbalante. Mi ngi mel ni ki yor koppum ndox. Bu ko naanee du màndi.
Du màndi.
Bu ko sangoo du set. Bu ci sëlmoo du set. Mu dem fekk borom géej, mu ne ko nañ boole, mu ne ko sottil. Muy tànk di naan, di sëlmu, di sangu, di maye.
Ma ngoog.
Waaw, noonu la ma ko jàngale woon ci maa hindakum yanfadu wa maa indallaahi baaqin.
Ndax Yàlla boo ko joxee benn, day jël benn bi teg ci juróom-ñeent muy 10, mu delloo la ko.
Falahu asru amsaaliha.
Moom léeg-léeg tax nga jox ko benn, mu jox la 700.
Dëgg la.
Léeg-léeg benn 7000.
Waaye sëñ Saliou, dama bëgg bala ñuy yëkkati jataay bi, ndax li ñuy cëraloon ci wàllu waxtu, li ci des bëreetul. Taxawaay boobu ci wàllum ndimbal, mu am lu am solo loo xam ne dëgg la. Am na jullit ñoo xam ne dimbalante jaral na leen lu ne. Maa ngi ndokkeel sëriñ Abdoulahi Diabo Sénico ci taxawaay bu am solo bi. Yéen a ngi koy gis ci télévision bi, mu di ko liggéeyal alxuraan, di dimbale ay nit. Barki dem boo njaay li xewoon fële ci ay kër yoo xam ne coow la ca amoon, mu wëlbati ko may leen ko.
May leen ko.
Ci wàllum ndimbal loolu lu ma marqué la. Mën naa ni sax man moo ma gën a marqué organisation bi ci koor gi. Ndax loolu dafay lu am solo, ñëpp a nga ca. Jullit a nga ca, ku dul jullit ma nga ca. Sénégalais yëpp a nga ca, ku dul sénégalais xëy na ma nga ca. Mais ci wàllum ndimbal, jàpp nañ ne pour nga dimbale nit ki, il faut mu doon lu feeñ, lu fés. Man Mamor Mbacke tey dafa ma sam sama benn xarit bu ma ko wax bu ne ma dafa demoon ci benn kilifa, sàkk ci moom ndimbalul 6000 francs ci bor bu ma amoon, ñu nar ko cee sonal ci biirum néeg. Nee na kilifa gi xamal ko ne nekku fi. Ab ki sëriñ sëriñ la. Mu bàyyi ko ba mu génn ca tànt ba. Nee na mu fekk ko fa, sàkku ci moom ndimbal, mu jox ko 600 000. 600 000 ak 6000 francs. 1000 francs yu nekk wecc na 100 000 francs.
Wallaahi.
Te ci biir sëñ bi nee na ko nekku fi. Bañ demee ci public ba, mu yëkkati lu ëpp loola téeméeri yoon jox ko ko. Kilifa yi ñi ci ëpp noonu la ñuy def. Borom daraja yi. Léegi nag kon ñi nga xam ne seen kàttan ci wàllu am-am bëriwul, mënuñoo jote ci ñoom. Ñooñu kañ lañ leen di dimbale? Bu fekkee man Mamor Mbacke mi am alal, ki amul mënta jot si ci man parce que sama kiiraay bëri na. Ca public bi la ma ko mën a laajee, sama sécurité bëri na ba mënu maa jot. Waa kañ laa koy dimbale?
Moo tax ki ñàkk day gën di ñàkk rek.
Ki am di gën a am.
Ki gën ki am di gën a am. Dafa am ñoo xam ne seen def que leti yunfiqu maalahu ri'a annaas. Mi ngi joxe alalam waaye bëtu nit ñee tax muy joxe. Bu wéetoon ci ruq boo ko laajee mu la dara nekku fi. Waaye bu dee ci mbooloo publiquement moom mën na génnee joxe li mu am.
Te riyaa annaas mooy ngistal ci kanam nit ñi rek.
Ngir bëtu nit ñi. Bu yowmal xiyaamee li la yàllay fayee mooy da nga bëggoon ñu gis ko, nit ñi gis nañ ko, jeex na, loolu lañ lay fayee.
Kaay leen xool daal, jeex na.
Waaw, dootoo ci am leneen. Waaw, léegi nag def te yàlla tax moo amatul.
Comme li ñuy way fii ëllëg yomal xiyaam la ko suñu borom di wax gaañi.
Waaw, ëllëg la koy wax
yéen gaañi, kaay leen xool, ñu ñëw xool, ñu ne jeex na.
Waaw, mu leen lii ngeen fi amoon jeex na. Waaw, def ngeen ko, jeex na.
Est-ce que Est-ce que Macha Allah.
Sénégal foofu la toll. Su ko defee nag, Li muy doy doy waar nag, am na ci ñoo ñu yàlla baaxee, nga xam ne ñi ngi def te yàlla tax.
Macha Allah, xam naa sax boo moytu foofu la ñuy teg suñu baaraam.
Ah, dëgg la.
Bëggoon nañ mu gën a yaatu, mais li nga fi jot a sotti, buñ ko jëlee, def ko ay leçon, tiré ci ay bind, yaakaar naa fii ba déwén daañu ko mën a yóbbaloo, danañu mën a dimbale itam ñu xam dëgg-dëgg wàllum dimbalante.
Incha Allah.
Sëriñ Saliou, ñu bàyyi la sa kàddu yu mujj ci jeetaay bi, ndax wax nañ ma ne li ñu cërale woon ci wàllu waxtu daanaka jeex na.
Waaw, kàddu yu mujj yi moom mooy sant yàlla rek. Di am mbégte lool ci dalal bi nga xam ni moom nga ñu dalal fii.
Jërëjëf.
Di ñaan yàlla liggéey bi yàlla na ko yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Kër gi yàlla na fi yàlla wàccee barke. Barke moom nee naa du jëmm, waaye fu mu nekk ku xool xam ni barke nga fa. Yàlla na fi yàlla wàccee barke.
Amiin.
Nuyuwaat sama sëriñ Seydil Jamil bi nga xam ne fii ci kër gi ngeen bokk ko, ñaanal ko yàlla. Muy nit ku baax ndeysaan. Ñaanal ko yàlla, yàlla may ko wér a gudd fan.
Jërëjëf.
Ziyaara Sidi Hadji Malick Sy Maam As. Tabaarakallaahu moom it ak njaboot ga ca gàddaay yëpp, ñoom soxna Asi. Ñaanal sunu sëriñ sëñ Mansour Sy Jamil ak sëñ Ahmada. Tabaarakallaahu bi nga xam nag mooy sama sëriñ moom ma may werd, tabaarakallaahu. Moom it ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal yàlla. Di nuyu waa yëmbal ga ma bàyyi ko, soppe yaag, xarit yaag, am di jàmm yaag yëpp. Surtout waa mbaarum sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ba ne ci yëmbal, nga xam ne diine rek leen ñor, ñoom it ñu ngi leen di ziyaara. Nuyu soxna ya ñu bàyyeekoo, ñaanal leen yàlla ñoom it, yàlla barkeel seen mbir, barkeel mbiri njaboot gi yëpp. Ni nu tàmbalee koor gi, yàlla na yàlla may nu kattan ak wér ba nu eggalee ko ci jàmm, te yàlla nangul nu ko. Weeru koor yàgg di ñëw di nu fi fekk, dem di nu fi bàyyi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Serigne Saliou Fall.
Oustaz, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant, di rafetlu itam kàddu yi am solo yi rafet yi nga xam ne moom nga yëkkati ci jataay bi ak thème bi nga xam ne thème d'actualité la, parce que jamono daf koo laaj. Daañu ci gën a ñëw ci ay jataay yu gën a yaatu file ci seen télévision Futurs Médias. Fii nag laa la koy waxee, daañu am jataay ci rajo Futurs Médias. Bay boo nga waajal ko ci RFM, parce que lii faaw ñu yeggale ko ca rajo ba. Lu may loolu itam daañu dellusiwaat file ci TFM. Yéen mbokku téléspectateurs yi itam, continuer leen di woote ci émission yi nga xam ne mooy ci kanam. Toujours rek neexal yi mi ngi fi, télévision Futurs Médias dana leen ko jox. May profité bu baax nag di gërëm tey sant kilifa goo xam ne koo am taxawaay la ci Sénégal, doon koo xam ne itam itteem yëpp suba ngoon guddeeg bëccëg lii Serigne Saliou Fall doon wax moom dalu ko. Suñu borom dénk na ko alal, waaye alal ji yëpp daf koy delloo ci yoonu Yàlla, di taxaw way ñàkk yi, di taxaw ñi koy teewoo, di taxaw itam ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu diine. Mu di soxna Mominatou Kébé moom Serigne Abdoulahi Tage. Soxna Mominatou Kébé moom Serigne Saliou Mbacké, moom doon na way jërëm wu tedd wa Alaaji Njuga Kébé ci ndimbalante, waaye ci taxaw doomu aadama yi. Kon Kébé jërëjëf, yàlla na ko Yàlla sàmm te taxawu ko. Di gërëm bu baax it soxna Wuli Kébé moom soxna Waalo moom Cheikh Saliou Mbacké, soxna Wuli Kébé moom Cheikh Mamadou Bassir moom Sëñ Abdou Khadir, moom itam ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Ci kon mbokk yi, ñi leen di dig daje ba àllarba bi dellu si ak jàmm ci seen beneen jataay ci seetu Ramadan. Ñu fas yéene continuer thème bi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ak beneen invité. Ñuy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di bal xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
يا لا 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 يا لا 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 يا لا يا لا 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 يا لا لا لا.